رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
واني وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني وأماني وأكرم به ربا. قديما دواما للذي اختاروا به قد اليوم عبدا بذكره وليقوم النار والسبا نبس الأخال الله عبدا مراكدا بذكر حكيم عن جناب الهدى سبا أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأني بإبليس عني ودينبا إليه بداي وهو مغن وواسع له الملك ثم الحمد والآن قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وبارأت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقام الهدى والحرب والبار والتلبى. جزائي على المولى بربي سوي الفراق. ولي وجه ما لا بنفسي سلبا نويت لا دنيا لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا. نويت لا رجوع لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا. إلى الله والمختار رياضة من ما لا عبادات نسيان رب الورى الباب. مرامي يؤتيني رب مقدم خديم له ملك هوى السرق والخربا. نجاتي من الأعداء والبر والبلاء قريبا وعيدا من عفيز من الجبال. هداني تعالى بعد ما كنت مالكا بجاه الذي قسينا الحلم والغربا. أناجي في سر وجاه وأرتجي سلامي وإسلامي به أعلى والتربا. سلمت له لا للهدى ثم كان لي وكنز كتاب الوقوع يكسب الكربا. سلمت له لا للهدى ثم كان لي وكنز كتاب الوقوع يكسب الكربا. هداني بي ربي وهدي بنوري. إذا سار ربي سوي البعد والقربى إلهي لا توبى يغني وسلما. وجب بنا سم والتؤمني تربا. لك البر والبحر الذي قلتني له ففي البر أمن الأمن والتؤمن من جنبا. خلاب إلى إلى ما يسرني وفي بصير الأخيار وفي ذنبا. نجوت فراقي سرمدا جملة الهدى ولقيا حيالي منك يا من هدى الأرباب. يغلب غار منك ربي قلوبهم فليكن بكن ربي ولي وسيسفا أبدا علي اليوم يا ربي بالمنى بفضل وفيد يخجل الوبل منصفا. إليك وللمختار رياضة بالهدى.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant ki nga xam ne moo waral bis bi, Seexul Xaddim, di am mbégte bu baax a baax a baax ci turu askan wi yëpp ak mépp mbooloo boo xamante ni yaa ngi bàyyee fu sore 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 ñëw ci bisu Sëriñ Tuubaa bi ngir santale ko Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ñu digaloon ni sama bis bu ñëwatee na ngeen ma ci santale Yàlla. Kon lépp ak sant la. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ak cant goo xamante ni am nag tàmbali waaye amul ak yam. Ginnaaw ba loolu ñu sant mbokk yi nga xam ne jóge nañ gox yu sore sore, ñu jóge ba Fuuta, jóge bàyyi seen yitte yëpp ngir ñëw si bisub Sëriñ Tuubaa bi ngir sant bis bi. Di sant ki nga xam ni mooy suñu kilifa di sama nijaay Mabé Jool mi doon wax, mi nga xam ni mooy kilifa kër gi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di rafetlu taxawaayam ci njaboot gi. Di sant ki nga xam ni mooy suñu mag Bassirou Fall nga xam ni mooy taawu kër bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren déwén na mën lu ko ëpp. Ñu ngi sant nga xam ni gan yeeg ñëpp bàyyiwul kenn, liggéey bi rafet na lool macha Allah. Tey ñaan Yàlla ñu teewe ko at yu bare bare bare. Xam naa ni kàddu yu gàtt lay doon ren. Waaw, Yàlla nañ ko yàgg.
Ñi gis berne ak xewali macha Allah, donc yéen màggal noo leen koy màggale si kër gi?
Màggal am ci mbégte sant. Bu màggal la jub si ñëpp ay sant, xol yi day neex ngir am yéeney gisanteeg sa mbokk, am yéeney liggéeyal Serigne Touba. Ku ci mel ni sama nijaay góor a jool daaw ñoo ko bokkoon ak moom fii, ren Yàlla dogal fekkewu ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, fasal nañ ko ci bu baax a baax ci bis bi. Ak soxna Sala Dieye moom tamit ci liggéey bi la daan bokk, ñu ngi koy rendre hommage moom tamit bu baax a baax a baax. Di ñaanal tamit suñu waajur wii di soxna Fatou Kane Diol mi nga xam mooy suñu waajur, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool. Mu dund ay at yu bare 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 ci barke Seexul Xaddim. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama mag yeeg maam say jaw mi ngi nii di koo xamante ni ku sonn ci kër gi lool. Ñu ngi koy nuyu bu baax a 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 baax. Rafetlu nañ liggéey bi, rafet na. Soxna Fatou Gueye su ma limee damay juum, Yande Jaañ, ñoom ñëpp ziar naa leen. Soxna Fall sama mag, waa kër gi ñëpp su ma limee damay juum. Ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen sant bu baax a baax, bàyyiwul kenn. So ak yaa faatu sama xarit bi nga xam ne daa jóge ba Louga sonn lool démb, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Rafetlu nañ taxawaay bu baax a baax. Di rafetlu tamit ak gan yi ñi jóge Dakar yi ñëpp bàyyiwuñ kenn, ak waa Fuuta.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant mbooloo mi fi nekk. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Màggal gi nag man la Abi Mbaye, man la Abi Mbaye. Màggal gi tubaarkàlla, ndax sëñ Touba yëkkati ñëpp. Waaye ginnaaw loolu ci vie mi am naa kër yi bokk de, am naa fu ma dal. Waaye boo gisee may ñëw ci kër gi di fi dal, ginnaaw Yàlla vie mais moo tax, ndax dama jur sama taaw, Yàlla dogal muy ànd ak moom, muy ànd ak moom ba Yàlla def li gën moom mu wàññeeku. Vie boobu ba léegi vie bàyyiwu ma. Boobu ba léegi bi sama doom ji gaañoo muy ànd ak moom ba léegi vie bàyyiwu ma. Man am naa kër yi mbokk yu ma dal de, mais du ma dal fenn, fii laay dal ginnaaw Yàlla, ndax sama doom ji fi dëddu, ndax moom vie guddi ak bëccëg ñoo lu ko naqari sax vie moo koy xam, lu ko masaana naqari vie moo koy xam. Ba bi muy gën mujjee génn àddina, yaay jàppal ma vie, yaay jàppal ma vie. Kon man màggalug Serigne Touba gi, màggalug Serigne Bamba gi, am naa fu ma dal de, waaye fii lay dal. Waaye bi ma fi ñëwee dal tamit tubarkàlla macha Allah.
Ginnaaw bi nga ñëwee noo gisee berne yi ak xewal yi yéen ban.
Fa laa jëm nii waa tubarkàlla macha Allah. Ndax gis nga gan kanam moo koy jox lekk ak naan, waaye boo tegee sa saak kenn ku ci nekk mi ngi day daw di la jox loo lekk ak loo naan, di la bës baa sonnoo naka coono yi. Gis nga fii biñ fi ñëwee ba léegi lekk ak naan tëdd, liggéey loo wuñ ñu dara. Tubaarkàlla macha Allah, yal na leen Serigne Touba fay, te lépp luñ ñàkk ci màggal gi yal na leen ko Serigne Touba remplacer. Waaw, ndax dal yi bari na de, waaye dal bii boo fi ñëwee xam ne ñu bëgg nit nañu tubaarkàlla, dara manqué wul. Loo manqué, loo manqué rek, loo manqué sa plate bi ngay taw, loo dañ naan la dañ lay proposé yow loo manqué. Xam nga loolu yombul, te kanam mooy jox lekk, kanam mooy jox lekk. Ñun am nañuy kër de, waaye boo ñëwee fii di nga xam ne lépp dëgg la. Barki Serigne Fallou Mbacke, dara manqué wu fi, dara jeexu fi. Waa kay jërëjëf.
Di sant Serigne Touba, di wax jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba. Jaara maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ak njabootam gi yëpp. Fii V moo ñu fi indee, waaye mën naa ne ñun ñëpp léegi ay famille lañ, Ndax Vieux léegi moo ñu fi indi, mais dañ naan léegi Vieux sax dalalatuñ ko, waa kër gi la ñuy dalal. Ndax ku ci nekk rek ak ñim ñu teeroo, ku ci nekk ak ñim ñu teewee. Bu ñu ñëwee lekk leen, naan leen, sangu leen rek la ñuy wax, bëgguñu ñu liggéey dara. Vieux nag nekk nit ku baax, nit ku yëg nit. Comme ni ko sama yaay waxee rek, sama mag la doon àndal ba Yàlla def li gën, moom mu des fi. Mais bu dekkiwaatoon du defaraatoo toogaayam. Mu bëgg ñu nag bu ñu ñemee indi suñu yeneen gan rax à cause de Vieux ak ay famille am, ndax tamit même bu ko Vieux bëggoon tey famille mayuñu kanam it duñ fi toog. Kon ñoom lépp dañ koy delloo rek famille bi, rawatina nag magu Vieux bi bu góor bi ak suñu yaay ji. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam, dund ba fekkee ndimbal njaboot bi yëpp ci barke Seydina Mouhamed. Te ñuy ñaanal Vieux jàmm nag, suñu borom may ko kattan, gën koo dëgëral ba màggal bu ñëw, at bu ñëw gën a neex ci barke Seydina Mouhamed.
Donc noo gisee taxawaayam si kër gi ak berne ak yu ni mel?
Waaw, ñu kontaan rek, ñu kontaan rek, ñu teeruñu, xam nga, di ñu jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan, ndax Touba yaatu na, foo dem di nga lekk di nga naan, mais baaxam moo ko waral. Mu téye ñu nag, jàpp ñu, di ñu jox ñuy lekk ak di naan. Waa kër gi baax nag, macha Allah. Kon li ma wax sànq rek, lépp rek famille bi la, lépp famille bi lañ koy delloo. Di ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm, at bu ñëw gën a neex ci barke Seydina Muhammad, ci barke borom Touba.
Yëg-yëg bi mooy la sama baay ñoom tàmbalee woon. Sama baay ñoom dañ daan jóge ca kër ga, sama yaay ñoom defal leen cere yi mburaaka weer ko ba mu wow, takku ko ci mësoor, ñu gàddu ko, yor seen satal ndox, jóge ca dëkk yu ñu jóge, àndandoo nañu daan màggale, ñëw fii ci jumaa ci penc bi di màggal. Bu ñu màggalee ba waxtaan ba kenn ku ne sa xol sedd, bu ñu dee lekk comme nii, sama baay ñoom dañuy tekki kenn ku nekk sa musóor, ñëpp ci mburaake mi ba mu dëgër nga jox sa morom, ñëpp ba mu dëgër nga jox sa morom, jël sa satal ak ndox kenn ku ne jox sa morom mu guux. Noonu la cant gi noonu la tàmbalee woon.
Donc ndax mën ngaa dikkaat sa teewaay ak sa digganteeg waa kër gi?
Diggante ak kër gi looloo may tax may bég, moo tax damaa bég ba mënumaa wax, ndax Basirou Fall mi nga xam ne bii mooy borom bés bi. Basirou Fall sama jarbaat la, maa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, maa ko formé, alhamdulilah. Sëriñ bi man alhamdulilah technicien bu Sëriñ Touba laa. Fibre optique bii ngeen di liggéeyee muy internet bi, man maa ko doon def tirage câble bi, maa daan yor appareil machine bi koy xëcc ba mu arrivé, maa ko bukkali ci biir Sénégal ba mu daj ak sama jëmu ji xeebu ji, te man ab technicien laa. Kon Sëriñ Touba ba mu formé moo tax ma wax ndaw ñi leen sàkku ji leen xam-xam te sax ci ak njub. Lii mooy dëgg, lii la Sëñ Touba santaane, lii la woote. Képp ku bëgg a jëriñ Sëñ Touba da ngay sax ci njub te wuuteeb xam-xam. Sëñ Bassirou Fall ba mu nekkee xale ak rakam la ñu ko indil, maa ko formé ba alhamdulilah. Lii sama bés dama cee bëgg. Kon bésu màggalu Touba gi tey bu melee demee ba mel nii, dama ñuy gërëm Yàlla, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Saliou bi nga xam ne moo ñëw yaatal mbégte mi, ni lekk ak bernde, bernde lekk ak naan ci lépp lu dagan, lekk ak naan ci lépp lu dagan nag mooy xew suñu xew bii tey. Kon sant la, lekk ak naan ci lépp lu dagan, noonu lañ ko taxawalee, noonu lañ ko fas yéene di ko defee ak suñu diiru suñu dund nag, giirug dund nag. Ci gàttal dañoo bañ a guddal wax ji, waaye suñu giirug dund dañoo fas yéene di sant Serigne Touba rek ci lépp nag, ci lu dagan, ci lépp lu neex lu ñuy lekk wala lu naan lu dagan lu ñuy naan. Kon ñun digal Sëñ Saliou dong ci la ñu ne, ndax Sëñ Saliou kat moo baddi lii. Kon jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf yéen di ko organisé, jërë ngeen jëfati.
Ñëpp di sant ñëpp, waaw, kontaan si lool si mbétti bi. Waaw, ñun ñooy waa Fuuta, ñoo fi ñëwoon màggal si, di sant ñëpp, sant sëñ Basiru. Waaw, Bas moo waral lii yëpp nag, dañ koy sant lool, moo tax ñu xam fii, moo tax ñu ñëw fii. Waaw, di ko sant, di ko gërëm, gërëm waa kër gi, ñoom tamit dañoo baax lool, waaw, yaatu lool, parce que lépp ñoom lañu. Parce que bu ñu neexoon ñu xatal ñu fii, dañoo ñëw indi suñuy désordre ak suñuy tëlli tëlli, mais alhamdulilahi rabbil alamin, ñu dañoo ñëw rek bokk si kër gi. Dañ leen di sant, di leen gërëm, sant ñëpp, sant Basiru Baye, ñaanal paa bi mu yàgg fi lool, parce que borom mbaax la.
Mais boo leen màggasee ngeen gis seen taxawaay bi ak jàppale gi, mais aussi ak berne yi tamit, ban sentiment ngeen am ci loolu?
Kontaan ci lool, kontaan ci lool sax, parce que lii dafa yombul. Nga ñëw ñu bernel la, yaatal la, jox la foo tëdd, jox la lépp, xam nga loolu yombut. Dañ leen di sant lool, sant lool. En pulaar eyyi, amen calmini yimɓe fof. Min garini ɗo hikka no rawane amen ɗo hikka, machallah, hunde ne weeli, ene yooɗi, min beltima no feewi.
Jërëjëf Serigne Touba.
En battini mo wuuri.
En battini kadi mo wuuri.
Kala e julɓe.
Mani sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Ay sunu màggal gaa ngi ñun murit. Sant rek kanu war tey dogat. Ngir Sëriñ Bamba mi moonu teral nañ ko wane. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Mani murit ñu màggali Tuuba sant le si Ahmadu bur Yàlla ngir borom bee ko validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Yow sa foor ku jóg bay dem yàlla na egg si ñu daw ndànk dem Tuuba Yàlla buñ fi gis ku soge. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Yow mi ñëw ma ni sa col gën a yiw yaatu lool bu mu xat na méngoo Tuuba ndax Baay Faal ya ñooy validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. E góor ña sol bay la trois pièces ya na jot yaatu lool ta rafet ndax màggal gi daa validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Cëy soxna yi murite ñoo rafet ñoo mën a sañse takku san ganu taaj seeni bernde ñuy validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Soxna yee murite ñoo rafet ñoo mën a sañse takku san ganu taaj seeni bernde ñuy validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Mani sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Ay sunu màggal gaa ngi ñun murit sant rek kanu war tey dogat ngir Sëriñ Bamba mi moonu teral nañ ko wane. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Mani murit ñu màggali Tuuba sant le si Ahmadu bur Yàlla ngir borom bee ko validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Yow sa foor ku jóg bay dem yàlla na egg si ñu daw ndànk dem Tuuba Yàlla buñ fi gis ku soge. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Yow mi ñëw ma ni sa col gën a yiw yaatu lool bu mu xat na méngoo Tuuba ndax Baay Faal ya ñooy validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. E góor ña sol bay la trois pièces ya na jot yaatu lool ta rafet ndax màggal gi daa validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Cëy soxna yi murite ñoo rafet ñoo mën a sañse takku san ganu taaj seeni bernde ñuy validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Soxna yee murite ñoo rafet ñoo mën a sañse takku san ganu taaj seeni bernde ñuy validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Mani sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Ay sunu màggal gaa ngi ñun murit sant rek kanu war tey dogat ngir Sëriñ Bamba mi moonu teral nañ ko wane. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Mani murit ñu màggali Tuuba sant le si Ahmadu bur Yàlla ngir borom bee ko validé. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla ko validé. Yow sa foor ku jóg bay dem yàlla na egg si ñu daw ndànk dem Tuuba Yàlla buñ fi gis ku soge. Sa sañ c'est validé, sa déré c'est validé. Sëriñ Bamba mi fi woote Yàlla Sa col gën a yiw,